Fa bëri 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 dama ko uti woon. Par exemple sikar, bu fekkee ne da nga ca boole wéet fàttaliku Yàlla jooy, bokk nga ci yàllay keral bés penc, bés ba ker amul. Sikar boo ko saxoo ba tax sax nekkoo di ñaan soxla, Yàlla ne ma jox la lu gën la ma jox ñay ñaan. Sikar pourtant moo gën a yomb ci jaamu Yàlla yi. Ya latif, ya latif, ya latif, wala nga ne ya Allah, ya Allah, ya Allah, wala ya rabbu, ya rabbu, ya rabbu. Demet am na ci boo xam ne sax moom boo ko waxee suba 90 fois, 99 fois dong, 99 fois benn ci turu asmaa la, mais kéemtaan la, kéemtaan la, ci jàmm rek ngay nekk. Ah waaw, laaj leen ko rek, bu ngeen ko laajul kenn du ma ko, bu ngeen ko laajul du ma ko.
Laaj nañ ko.
Ah, Turu Yàlla wi ñu naan majiidu, bu fekkee ne bés boo jeexalee sa wirdo rek, digal naa ko ku bëgg nga wax yaa majiidu, yaa majiidu, yaa majiidu 99 yoon la ca nekk yëpp.
Laaj nañ ko, laaj nañ ko.